Thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nag, thème bu am solo la ci jamono ju nekk, mais rawatina ci jamono ji ñuy dund, ndax sujet la boo xam ni lu diine gën a ruus ci nit ñi, lu àdduna gën a jaxasoo, mu nekk thème bu gën a sensible encore, ndax dafa lëkkaloog kenn koo xam ne moom yitteem ci kaw suuf bi muy wàcc mooy yàq ak jaxase ba doomu aadama dundam du ko jariñoo. Doomu aadama li tax li waxoon ne wala tajidu aktharahum shakirin, mooy doomu aadama yi buñ ñëwee fii mu def benn dog bu muy dog interruption seen diggante ak asamaan, seen diggante ak seen borom, fexe ba lëndëmal kaw suuf. Loolu benn la. Bu loolu amee léegi moom bu ko defee day daal di am nootaange gu mu not doomu aadama yi. Nootaange googu mooy maîtriser doomu aadama yi seen dund ak seen mujj, seen ëllëg, ba nga xamante ni ci li ko soob ci la doomu aadama yi di tënku, ci la doomu aadama yi di nekk. Loolu mooy tasallut bi nga xam ne daf koy bëgg ci kaw doomu aadama yi. Loolu nga xamante ni Iblis def na ko mu nekk mission am bi muy wàcc ci kaw suuf, te Yàlla waxoon ne ihbitu minha jamian baadukum li baadin adu, muy adaawa gi nga xam ni mi ngi tàmbalee woon bi Yàlla joxe aadama cër bi mu ko jox, cër bi mu ko jox, afa tattaxidunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu adu inna linsana kaana lil insani aduwan mubinan. Maanaam moom nooneel gi daf koo fasaloon ci tàmbali ba, waaye daf ko wàccaale tamit ci kaw suuf. Ba pare nag loolu nekk loo xamante ni mooy jubluwaayam bi nga xam ne ci lay dox guddi ak bëccëg. Mu bokk ci pexe yi nga xam ne seytaane da koo def, comme ni ko al imam Ibn al Qayyim rahimahullah leeralee ci téereem boobu di Igathatu Lahfan min makaayidi sheytaan. Dafa def benn téere boo xam ne da cee rek dajale pexe seytaane benn par benn yi nga xam ne moom lay def pour détruire doomu aadama, ndax moom objectif am mooy destruction wu doomu aadama, yàqal ko ko du ko jariñ. Bokk na ci yooyu tasaare benn xeetu xam-xam boo xam ne xam-xam lañ koy tuddee comme latufa wa xafiya sababuhu, mooy loo xamante ni lu sew la, loo xam ne sabab bi nekk ci ginnaaw di ko waral doo ko gis. Loolu lañ tuddee sixr. Baatu sixr dañ koy jëfandikoo tamit ci at tasrif, comme bi Yàlla def na fa anna tusxaruun, fa anna sa yaquluuna fa sa yaquluuna lillah qul fa anna tusxaruun. As sixr bi maana taxwil, muy wëlbati, wëlbati mbir dañ koy tuddee sixr. Saxarahu ida xawalahu wa sarafahu, mooy wëlbati mbir. Loolu tamit dafay feeñaat ci sens bi nga xam ne dinañ ko gis ci buñ ko dee définir, ndax dafay wëlbati ay réalité. Moom jëmmi sixr ci boppam muy njabar dafay wëlbati réalité, day fekk mbir mu nekk nii mu soppi ko, wëlbati ko. Beneen ba ci des tamit mooy li muy def nga koy gis, doo gis li nga xam ne moo nekk ci ginnaawam. Ci loolu ngay gisee ne njabar pour nga mun ko définir foog nga xaaj ko ñaari xaaj, ndax li al imam Razi di wax li nga xamante ne mooy sixru taxyil ak beneen sixr bo sixru taxyil wala awham, ak beneen sixr boo xam ne sixru xaqiqa la, mooy sixru tathir wa taxwil, muy njabar goo xam ni illusion la. Ñu koy def illusionniste lañ leen di tuddee, mooy ñoo xamante ne dañuy taxaw sa kanam di def dara, nga jàpp ne lii lu am la, réalité la, ndox mi mu yoroon soppi na ko, def na ko soow, def na ko meew, fekk ne déedéet. Am na xeetu nax yum lay nax, di jouer ci sa attention, di jouer ci sa concentration, ba di la wan meew mi nga xam ne mi ngi yoroon ndox mi, mu wan la meew mi nga xam ne da ngay jàpp ne mooy ndox mi mu yoroon, fekk ne am na lu mu def ba nga gis meew mi te gisuloo jamono bi mu koy bàyyi di jël ndox mi. Loolu yëpp dañuy jouer rek ci subconscient wu doomu aadama, ndax doomu aadama occupé ko ba mu focaliser wu ci dara loo xamante ni loolu rek ci la xelam di dem, leneen li ngay def ci ginnaaw ba génne leneen wala soppi leneen du ko gis. Loolu noonu doomu aadama lu mën a nekk ci mbiram la. Ñooñu loolu seen mbir la, mooy dañuy fexe ba xam nu ñuy naxee doomu aadama bi ci liñ koy wan, ba foogloo ko ne xar mi nekkoon fii soppi nañ ko, def nañ ko muy pitax, fekk ne xar mi ngi fi, pitax mi ngi fi, mais transition bi nga dul gis, ni ñuy jógee ci xar mi ñëw ci pitax bi, loolu nga dul gis. Loolu léeg-léeg mën na nekk loo xamante ni lu ñuy fi'lan hypnotiser doomu aadama la, ndax hypnose lu wër la, lu mën a am la. Ci léeg-léeg dañuy capter xelu doomu aadama bi, am yenn partie yu ñu lëndëmal ci xelam ba doomu aadama perte daanaka contrôle xelam. Bu ko defee ñoom mën nañ jëfandikoo loolu nga xam ne am nañ ko ci maîtrise ci sa xel ba gis loola, wala ñu foog loola, wala sax léeg-léeg ñu def loola loo xamante ni bu doon yow rek ak sa sago doo ko def. Hypnose boobu tasaaroo na léegi ci jamono, mais mbir bu doy waar la boo xamante ne am na sax ñuy wax ne même boo gisee satanisme bi tasaaroo ci àdduna bi te ñu jaarale ko ci wàllu art, industrie musicale bi, wax nañ ni bari na loo xam ne dañ koy def ci seen clip yi, ci ay li ñu tuddee ay messages subliminaux, lu ñuy wan nit ñi léeg-léeg hypnotiser leen lañ ci jublu, mooy dafay mel ne luy jël seen xel yi ci musique boobu lañ koy jaarale. Moo tax borom xam-xam ku mel ne imam Ibn al Jawzi bi muy wax naan Musique mooy sàngaray xol, comme ni nga xam noonu la sàngara di mel ci xel, ndax dañuy wax ne al xamru ma gatta ala al aql. Sàngara mooy loo xam ne day muur xel, ni sàngara di muuree xel, noonu tamit la musique di ñëwee muur ko xol. Mooy seytaane da ciy jaare pour àgg ci xolu doomu aadama bi, ndax foofu moom mooy jubluwaayam, mooy li Yàlla subhanahu wa taala alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, mooy xol moom mooy jubluwaayam. Bokk na ci canaux yi mu gën a mën a jaar pour def loolu, pour àgg ci xol bi, téye ko, di ko manipuler, yu mel ne musique bi ak li ci ajuwaat ci xeeti clip yi nga xam ne dañ koy def, mu am lu bari lu muy jeexital ci nit ki te doomu aadama bi du ko xam. Loolu benn partie la ci sixar. Sixar boobu la Yàlla junjoon ci Muusa bi mu waxee ne fa ida xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sixrihim annaha tasaa fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa. Mooy bi nga xamante ni sànni nañ seen buum yañ yoroon ak seen yat yañ yoroon, muy saxaratu Firawna, muy njabarkatu Firawna yi. Yàlla nee na Muusa daf koy gis di mel ne ku koy janeer, muy soppeeku di dox, mu yaakaar ne yëf yi dañoo soppeeku. Yu xayyalu ilayhi la wax, yu xayyalu ilayhi, ñu ko dee taxyil, mooy lu muy imaginer la. Mooy kon am na lu ñu def loo xam ne nit ki gis dafay gis ne mbir yi dañoo transformé wu, waaye ni ko Yàlla waxee da ngay yëg ci wax ji ne transformé wuñu. Moo tax Yàlla ne fa lamma alqaw saxaru ayuna annaasi wastarhabuhum wa jaau bi sixrin azim. Yàlla bi mu waxee daf ne ñoom bi ñu sànnee, bi leen Moussa waxee ne sànni leen li ngeen yor, bi ñu sànnee, Yàlla dafa jëfandikoo foofu benn wax bu garaaw. Wax ji mooy daf ne saxaru ayuna annaas, mooy li ma doon wax sànq ci hypnose bi, mooy daf ne dañoo njabar bëtu nit ñi. Mooy kon njabar gi delluwul ci transformé buum yi ak bant yi mu soppaliku, waaye bëtu nit ñi la am lu ñu def loo xam ne mooy gis lii mu nekk leneen. Foofu la transformation bi nekk, mais nekkul lu réel. Kon illusion la, lu ñu wan nit ñi la, nit ñi foog ko, fekk ne nekkul lu amee ni ñu ko foogee. Foofu la hypnose bi ma doon wax sànq di ñëw, mooy njabarkat bi day am lu muy def ci ni mu taxawee ak yow, loo xam ne yow li ngay réalité bi day transformé wu ci yow, li ngay gis ak li am du nekk benn. Te loolu doomu aadama lu mën a nekk ci moom la. Doomu aadama dafa am léeg-léeg imagination bu nekk ci moom boo xam ne mën na ko tromper. Borom xam ne wax nañ ci ba wax ne mooy tax léeg-léeg nit mbir ni mu koy gisee ak ni muy nekkee du nekk benn. Dafa am soppeeku yu bëri yu am selon mbir ni nga xamante ne noonu nga koy gisee. Par exemple, bu benn ndox jógee ci kaw asamaan di wadd, yow benn trait ngay gis, alors que du trait, benn guddoo la buy wadd, mais trait nga gis. Ni nga ko gisee da ngay jàpp ne trait la. Naka noonu tamit boo nekkee ci loo xamante ne bi lu taxaw la, dara di daw, yaak moom ni ngeen di gisantee du nekk benn. Kon doomu aadama léeg-léeg mbir ni mu koy imaginer day delluwaat rek ci rapport bi mu am ak mbir mi. Lu bari mën na ko nax ci mbir mu gisee ko noo xamante ne bi moo tax daa am ñoo xam ne spécialiste lañ ci loolu, ci def nit mu gis loo xam ne bokkul ak li am ci image yi. Niñ la koy wanee rek, dañ lay wan loo xam ne li nga koy foogee ak ni muy nekkee du nekk benn. Loolu kon lu mën a nekk ci mbiru doomu aadama la. Ñooñu loolu mooy seen mbir. Yàlla subhanahu wa taala wax ne kon ñi nga xam ne saxaratu Firawn soppi wuñu woon mbir yi xaqiqatan, mais dañoo sixra nit ñi. Moo tax bi Moussa sànnee, ñu gis ne moom li mu sànni dafa soppeeku xaqiqatan, sax maanaam njabarul bëti nit ñi, mais li mu soppi muy yat bi ci boppam, li mu sànni moo soppaliku, ci lañ xam ne lii du njabar. Moo tax ñoom sikki sàkka woon ci ne Moussa li mu indi nii du njabar, ci Yàlla la jógee. Moo tax ñu daal di sujjóot ne amanna bi rabbil alamin, rabbi Haruna wa Moussa, wala wa rabbi Moussa wa Haruna. Ñu daal di gëm Yàlla parce que xam nañ ne lii du njabar. Loolu kon benn xeetu njabar la, muy njabar boobu nga xam ne mooy sixru taxyil boobu la al mu'tazila wax ne ñoom njabar amul xaqiqa, njabar du réalité, lépp njabar illusion la, njabar amul réalité. Maanaam njabarkat mënut a def dara loo xam ne day dal nit wala muy soppi loo xam ne lu amoon la, mënul nekk. Njabar lépp léppam illusion la. Ñu sukkandiku ci aaya boobu, waaye loolu wérul. Li wér te di pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mooy njabar ñaari xeet njabar la: benn xaaj boobu ñu wax ak beneen xaaj bii ñëw bi nga xam ne mooy njabar boo xam ne buy am la, di def effet, di impacté ci li ñuy dund la. Moo tax aaya boobu ñu tegtaloo, ku mel al imam Ibnu Xajar ci Fathul Baari daf ne loolu ñu tegtaloo bu ko généraliser ci njabar njuumte la, ndax foofu Yàlla benn partie wu njabar rek la wax, mooy njabar bi njabarkatu Firawna yi defoon la. Yàlla wax ne la ñu def lu amul la, nekkul réalité, waaye illusion la, mooy lu nit di gis la, fokk lu bokkul ak li am. Mu ne loolu kon benn xeetu njabar la, mais ça ne veut pas dire que njabar yépp noonu la mel. Kon ñoom mënuñu sukkandiku ci aaya bi pour wax ne njabar yépp nekkul réalité, waaye lu nit di foog la rek, mënul nekk. Kon aaya boobu nekkul, mënul nekk sukkandikukaay bu wér. Li koy gën a firndeel mooy bu Yàlla waxee ci ayatul Baqara bi mu waxee ne fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi. Yufarriquun, hada yakunu bi ta'thir. Mooy bi mu waxee ne Haarut ak Maarut dañoo ñëw Babel ci Irak, biñ ñëwee foofu di jàngal nit ñi njabar, di leen nattu. Ñenn ñi nee nañ wax ju bari moo am ci Haarut ak Maarut.
Ndax bi Yàlla subhanahu wa taala waxee ne wa ma unzila ala al malakayni, lenn ci as-salaf dañ daan jàng ala al malikayni, ñenn wax ne malak, ñenn ñi ne malik. Bu dee ay malaka lañ, naka la malaaka ñëwee di jàngal nit ñi njabar? Mais dafa am lu ñuy tuddee ci livre, ci mbindu yu njëkk yi ñu tuddee ange déchu. Ange déchu mooy malaaka boo xam ne dafa mooy Yàlla, Yàlla jële ko ci malaaka yi fañ nekkoon, daal di koy wàcce ci kaw suuf, maanaam teppil ko garaatam. Ñu ne yeneen ci malaaka yooyu nga xamante ne ñoo ñëwoon ci kaw suuf, naan fi sàngara, def ay caaxaan ak jigéenu doomu aadama yi, def ay mbir, d'après dañ ko waxee ci téere yu njëkkoon, Yàlla subhanahu wa taala teppil leen seen ndombay tànk, ñoom ñoo fi continuer des di jàngal nit ñi yenn xeeti xam-xam yu sew yu ñu xamoon yoo xam ne nit ñi àgguñu ci. Loolu bind nañ ko ci téere yu njëkk yi. Mais bu fekkee xam nañ ni malaaka yi laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, loolu Yàlla da ko wax umuman ci malaaka yëpp, mën na nekk tamit amun urida bihi alxaas, ndax loolu am na aussi ci Quran. Mooy léeg-léeg Yàlla wax dara généraliser ko, fekk ne namm ci ñëpp, mais li ëpp la ci namm. Mooy ne li ëpp ci ñoom seen mbir mooy du ñu mooy Yàlla lu mu leen digal, te lépp lu mu leen sant dañ koy def, duñu mooy Yàlla. Bu ko defee loolu dañuy wax ne kon aglabiya la ci Yàlla jublu, mooy li ëpp ci malaaka yi, wala nga ni malaaka yépp la ci Yàlla nam, kon sans exception amul malaaka buy mooy Yàlla. Léegi bu fekkente ni dañ ne ñoom ñaar ay malaaka lañ tamit, ci ni ko mufassiru salaf waxee, ñenn ñi dañ ne Yàlla da leen yónni woon ngir ñu natt doomu aadama yi ci jamono joo xam ne njabar dafa tasaaroo. Buñ ñëwee dañuy wax nit ki ne ko mën nañ koo jàngal njabar, mais dañ koy xamal yàqute bi ci nekk. Mais loolu dafa xaw am tuuti problème bu ci nekk, ndax jëmmiñ jàngale njabar ci boppam, borom xam dañuy wax ne baaxul. Alimaamu Razi mi ngi wax ne jàng njabar mën na nekk pour xam li ci nekk ci yàqute ba moytandiku ko, ak xàmmee tamit def différence diggante li njabarkat bi di def, ndax léeg-léeg yenn ci njabarkat yi dañuy def ay xar baax di woote woone ay nit Yàlla lañ, di ko naxe nit ñi. Nit ki mën koo ràññetle ak li nga xam ne dëgg-dëgg ci Yàlla la jóge. Pour mën a ràññetle ñaar yi, mu ne kon nit war na mën a jàng njabar. Daal di wax ne Yàlla moo wax ne qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun, mu ne Yàlla moo gënale ki xam ci ku xamul. Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Mu sukkandikoo ci genre texte yooyu di wax ci ngëneelu xam-xam. Alimaam Ibn Kathir nee na Yàlla buy wax foofu xam-xam di ko tagg, xam-xam bi Yàlla di tagg, xam-xamu njabar bokku ci, xam-xamu diine moo tax muy wax. Xam-xamu njabar du xam-xam bu baax, ndax fële dafa waxoon ne wa yataallamuuna ma yadurruhum wala yanfauhum, waxoon na ne dañuy jàng njabar googu ci Haaroot ak Maaroot, waaye daf leen di lor mais amalu leen njariñ. Mu ne kon Razi mënta jël loolu di njabar jàppee ko xam-xam ba di ko dugal ci Yàlla li muy taggee xam-xam, mu ne loolu mënu cee nekk. Léegi bu fekkente ne dañ ne jàng xam-xamu njabar boobu baaxul, jàngale ko baaxul, naka la ñaari malaaka di ñëw di jàngal nit ñi njabar? Ndax am na benn soxna su dikkaloon Aïcha, jógee Dawmatul Jandal, bi yonente bi alayhi salaam faatu, dafa am benn soxna su ñëw ci Aïcha ne ko borom këram dafa dem, xamatul fu mu dem, disparaître. Mu toog xaar ko xaar, gisu ko, lu mu xam def na ko. Léegi nee na mu am benn bis mu dem ci benn soxna soo xam ne day gëstu di def ay gisaaneek yu mel noonu. Nee na mu ñëw expliquer ko kaawam. Ndaw si ne ko na xaar ba guddi, guddi jot. Nee na mu indi ñaari xaj yu ñuul kukk, ne ko na yëg ci benn bi, moom njabarkat bi, ndaw su soxna seneen soxna si yëg ci beneen xaj bi. Ñu daal di dem Babel ci Irak. Nee na bi ñu demee foofu, ñu fekk fa ñaari jëmm yoo xam ne dañoo lonk seen bopp yi féete ci suuf, ñu lonk seen tànk yi ci kaw. Nee na ñu ñëw ci moom, mu daal di koy wax ne ko demal ci ñii nga wax leen ñu jàngal la njabar. Nee na ndaw si ñëw ci ñoom ñaar ne leen dafa bëgg a jàng njabar. Ñu ne ko demal sa yoon, bul ko jàng, baaxul ci yow, demal nga continuer sa dund, demal nga continuer sa diine. Mu ñëwaat ci ñoom insister. Bi mu insister, ñu ne ko comme da nga ko bëgg a jàng, jëlal ndab lale nga dem fële nga gaanuwaay ci, mooy nga tuur ci ndox. Nee na mu dem daal di tiit bay raf-raf yi, daal di dellusiwaat. Bi mu ñëwaatee ñu gis ne deful liñ ko waxoon, ñu insisté waat ne ko na dem. Bi mu demee mu def loolu, nee na dafa gis lu génn ci moom yëg ci kaw asamaan. Nee na mu daal di ñëw wax leen ko. Nee na bi mu leen ko waxee, ñu ne ko sa ngëm Yàlla moo rocceeku ànd ak ndox mi nga tuur, sa ngëm Yàlla moo génn dem na, léegi demal, am nga njabar. Nee na bi mu ñëwaatee ci soxna si wax ko, kooku ne ko fi mu nekk nii loo bëgg da nga koy am. Mu jël ay doom, ay pepp, ne ko sànni ko ci suuf, mu sànni ko, mu ne nee ko saxal, mu ne doom yi saxal, doom yi daal di sax ci saasi. Mu ne ko fi mu nekk loo bëgg. Ndaw si nag bi mu gisee pouvoir boobu nga xam ne ñaar ñooñu jox nañ ko ko, jàngal nañ ko ko, mais condition bi mooy mu jaay ngëm yàllam, mooy laqad alimu man ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq, wa laqad alimu la man ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Yàlla neen xam nañ ne njabar googu ñuy jël di ko jënd dafa am benn contrepartie, mooy dafa am lu ñu tuddee iwad. Boo koy jënd dafa am looy joxe. Li ngay joxe mooy da ngay jaay sa diine, jaay sa ngëm Yàlla, moom ngay joxe. Mooy li ñuy wax vendre son âme au diable, mooy jël sa bakkan, moom la gars yi di def léegi.
Sell your soul to the devil, mooy jël sa ruux ci boppam jox ko seytaane, jox ko iblis. Bu ko defee moom moo daal di nekk sa buur, yow nga nekk jaamam. Kooku dootoo gëm Yàlla, da ngay génn ci diine. Léegi ndaw si daal di tiit nag ne day dem ci yonente bi alayhi salatu salaam pour ñëw tuub. Bi mu ñëwee ci Aïcha radiyallahu anha, gaaral ko mbir mi. Aïcha dem yóbbu ko ci magi saxaaba yi pour ñu xool ndax amal nañ ko solution. Loolu noonu nga xamante ne bi moom mooy njabar googu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci ne ñaari malaaka yi dañ ko doon jàngale. Bu fekkee ne ñaari malaaka la, ñeneen ñi wax ne alal malikayni mooy ñaari nit ñoo xam ne ay kilifa lañu woon yoo xamante ni ñoom ñoo yoroon njabar googu di ko jàngal nit ñi ci Babel, mais duñu ay malaaka. Léegi loolu njabar googu lu reyal la, lu am la, ndax Yàlla nee na dañ ci doon séparer nit ak ku muy àndal. Yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi. Zawji foofu tekkiwul rek soxna, naam, ndax bokk na ci jubluwaay yi seytaane gën a am ci tasaare njabar ci kaw suuf mooy taskar yi, comme ci xadis ba, mooy bu yabalee gaa yi ne leen dem leen yàq ji ci doomu aadama yi, gaa yi dem ku ne di yàq, buñ ñibbisee, buñ ñëwee di ko nettali liñ def, kim ciy gën a fonk bokk na ci mooy ku ko wax ne ko dafa dugg ci kër fekk fa nit ak soxnaam, mu fexe ba indi fitna seen diggante ba mu fay jógee ña ngay tojante ay bopp di rayante. Kooku bu ñëwee danaan ko toogal sama wet, yow mi yaay sama waay, ndax xam naa ni doomu aadama moom boo yàqee këram, yàq njaboot gi, mooy yàq nga société am, ndax kër mooy cosaanu société bi. Moo tax seytaane bëgg loolu. Kon maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi, naam, mën nañ ko tekkee nit ak soxnaam, waaye mën nañ ko tekkee ak nit ak koo xamante ni moom mooy péeteem ku muy àndal. Mooy yàq bi muy yàq suñuy relation, suñuy diggante. Yàq bi muy yàq suñu diggante mooy yàq suñu nekkin. Loolu noonu la jël tasaare njabar ngir def ko ci. Léegi nag comme yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi, dañ ciy def lu mel noonu. Bu fekkonte ni njabar nekkul dëgg-dëgg lu am, loolu mënul am. Buñ demee ba ci xàjjatle nit ak ka mu nekkal kay, mooy kon njabar lu am la. Loolu la ñu ciy déggee ci aaya bi, ci ne kon ahlu sunna liñ gëm ne njabar lu am la, loolu bokk na ci seeni firnde. Ak tamit li mu waxoon ne min sharri naffaathaati fil uqad, ndax char la ko jëfandikoo. Bu fekkonte ni rek lu ñuy imaginer la, du wax min sharri naffaathaati fil uqad. Yàlla dugal du la digal ne la muslul ci mbonte gi nekk ci ñi nga xam ne dañuy ëf di fas. Dañuy ëf di fas mooy borom fas yi nga xam ne dañuy takk doomu aadama ba téye ko ci dara loo xam ne lu mu mënoon la, wala diisal yaramam, wala feebaral yaramam. Te loolu def nañ ko yonente bi alayhi salatu wasallam. Loolu tamit nekkaat beneen firnde, muy xadisu Aïcha radiyallahu anha bi nga xamante ne yonente bi alayhi salaam kenn ci yahud yi nekkoon, muy yahudu Bani Zurayq di Labid ibn al Asam, njabar na yonente bi alayhi salatu wasalaam. Labid dafa dem jëfandikoo loo xam ne dinañ ko wax ci biir waxtaan bi, mooy moytu vigilance bi nga xam ne war na kenn ku nekk ci ñun, rawatina ci jamono ji ñu nekk. Moo xam ci sa karaw la, moo xam ci sa wela, moo xam say dàll foo koy teg la, moo xam ba ci sa yére foo koy weer, wala looy lekk wala looy naan, yu bari yu bari. Léeg-léeg sax ñenn ñi boo leen mënee bañ a jox loxo, ndax am na si ñoo xam ne dañuy téye léeg-léeg leen ngëpp ko nuyoo waale la ko, wala ñu ñëw fexe ba dompat la, wala yu mel noonu. Bu ko defee mu am tooke gu mu bàyyi ci yow, mooy yi ñu tuddee ay korte ak yu ci jëm.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.